Moom la ñu
Sëñ May Mansour.
Ba may ma jàll dañu la di.
Sëñ May Mansour.
Dama bëgg a aw.
Sëñ May Mansour.
Ah, mais léegi fii xam naa.
في سائر الورى إذا سبق الأقوام يوما يكون إماما للورى
والورى
برب البيت والدون ما إن رأيت فتى فينا كمنصور نجل الإمام
همام الحاج منصور.
نعم.
Am na ku sopp Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Yaaram bi kenn bañu la.
Ndeysaan.
Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Bismillahi ma doore way wi.
Ci barke.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yaram ba. Jërëjëf Serigne Saliou tey yaram ba.
Bismillahi ma doore way wi ci barke.
Jërëjëf Serigne Saliou tey yaram ba.
Sénégal ana ki ñu daan ñaanal.
Waaja fa Touba.
Ana ki ñu daan ñaanal.
Waaja fa Touba.
Ki yaram jam ñaange.
Waaja fa Touba.
Ki yaram jam ñaange.
Waaja fa Touba.
La war
Jërëjëf Serigne Saliou tey yaram ba.
Man su ma nee la ci sa xol bi.
Serigne Saliou suñu xol yi yow yaa ci nekk.
Kaw su ma nee la ci sa xol bi kan moo ci ne.
Serigne Saliou suñu xol yi yow yaa ci nekk.
Kaw su ma nee la ci sa ruu gi kan mooy doxal.
Serigne Saliou suñu ruu yi yaa ko doxal.
Waaye su ma nee la doo bokkaale ay mbiram.
Déedéet ci Serigne Saliou kenn du ko rax.
Yaram ndokkale. Alaaj ndokkale. Ndokkale. Président ndokkale. Ndokkale ndokkale.
Di leen nuyu, di leen ziar, di leen sargal, di kontaan bu baax ci déplacement ak dérangement bi ngeen def, parce que li may wax chaque jour moo ci nekk rek: loué chaise yomb na, waaye loué nit moo jafe. Donc kontaan naa, di nuyu àdduna bi yëpp, di ziar ñëpp, di wax ni santati nañ ci bisu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi. Kontaan nañ bu baax ku gis tey ji yor yoru jàmmalaay Cambérène bii la fa xew, macha Allah, xool seddati na. Di gërëm suñu sang yi, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn bu ñu limee ni ñu.
Fekk fi say naataango, say xarit ak say collègues ñu ñëw, bi nga gisee li nga xam ne moo di présence, ban yëg-yëg nga am ak tey tamit ni ngay màggalee bés bi?
Waaw, xanaa kontaan rek, santati torop, parce que tey ñii ñu fi dege tey du samay nawle artiste, samay directeur nekk ci mel ni ñoom Ibrahima Mbaye Sopek, léegi Kaatu Fay, nekk ay directeur, nekk samay monument. Tey jii buñ ma fekk see damay sant. Li ma waxoon rek daaw laay waxaat rek: ñoom ñëwuñu wuy si ma, mais dañoo ñëw seen biir kër, parce que ci leen bokk. Parce que li May wax chaque jour rek, nee naa leen ñu ne ay artiste lan bu ñu génnee suñuy kër waajur, suñuy deuxième maison mooy ñu ni suñuy nawle artiste. Ñoom ñooñu tey bu ñu wuysee, kon seen kër la ñu ñëw. Sant naa leen, gërëm naa leen ci déplacement bi, ci yëg bi. Kontaan naa, kenn manqué wul, góor comme jigéen, arko Pikine, Dakar, Guédiawaye, Rufisque, kenn manqué wul, ba ci région yi Kees, kenn manqué wul. Su ma limee damay juum.
Ñu daal di gis ni dressage bi yanj na, ah, ni nga accueillir gën tamit, macha Allah. Mu mel ni nekk na bés boo xam ne tey ni nga koy màggalee, gis na ni ça te bat au cœur, maanaam dugg na sa biir xol. Ana ban anecdote wala ban histoire nga ñuy wax nettali ci sa diggante ki nga xam ni mooy Mame Limamou Laye?
Dëgg la, xam nga rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñoo juddu ci gëm Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, dañ cee màgg te ci la ñuy dee ci kàttanu Yàlla. Donc bis bi, li may wax chaque jour rek, tey ñi ñëw fii xam na ne daf maa ñor, moo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp. Ku ne xam na ni ñëw événement bu munti am, booy dugg dañuy baare mbedd yeeg tali yi, waaye ñu xuus jàll gaare seeni oto ca àll ba daal di ñëw ngir bisu Seydina Limaamul Mahdi bii. Sant naa, kontaan naa, ndaxte li ma booleeg moom dafa rëy. Li ma booleeg moom dafa rëy. Wax dëgg Yàlla, mënuma sax wax ci loolu, waaye daal maa ngi sant Yàlla bu baax, sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Alors Collé, comme ni nga gisee, woote nga jébbaloo si xalifa bi, boo ñu doon dikkalaat sa diggante Seydina Limamou Laye, lan nga ñuy wax?
Waaw, xam nga ni Seydina Limaamu, li ma waxoon rek moo ci nekk. Nee naa la boo weexoon démb ca màkk moo ñuul tey. Ñu dëggal woote baayam gi, ñu dëggal wooteem bi tey, moo tax tey ñuy màggal après chaque année ñu koy def, parce que nag macha Allah, tubaarkàlla, li may wax chaque jour, di sama xarit bi wax Tafa Touré, saa yu ñu jàkkee jaaxle ba daal di jàpp ba sell, soo suñuy yëre yu weex dem ca jàmmalaay ba ñaan fa suñu soxla, mu fajal ñu ko. Kon nag macha Allah, tubaarkàlla, mun lu bisam bii ñu yokk di sant, mun lu bisam bii def ci lu nu mën ak lu nu mënul, di sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, parce que def bis dafa metti, say mbokk ak say xarit, say am di jàmm, ñëpp ñëpp jàpp, ñëpp sant lañu, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Collé, en tant que porteur de voix, tey jii li nga xam ne mooy yëngu-yëngu dëkk bi, ku ne xam ne yëngu-yëngu dëkk bi, ñi nga xam ne ñii ñoo ñu jiite ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi nga xam ne ñoo toll ci seen doole, ñuy li ñu ko waxee muy fougue de jeunesse. Tey jii soo jógee ñaari kii yooyu yëpp, lan nga leen di wax, muy xale yi ak ñi nga xam ñoo ñu jiite?
Waa, xam nga li may wax chaque jour rek, dëkk bi luñ fi yàq rek suñu bopp la ñuy yàqal. Donc dama bëgg ñu gën a dal, ànd ak suñu xel, ndax li may wax chaque jour, suñu carte la ñu yore. Heure bu voté jotee, nee naa la mun nga votel ku la neex, mais taala ki yàq su ma sañoon teg ko ci si, parce que ñun ñoo ciy loru. Kon nañu gën a dal, suñu njiit yi tamit yërëm nu, xam ne nag ay ndaw la ñu bëgg suñu réew avancé, parce que ku sañoon doo dem wàlli yaani beneen réew, ndax li ma naan sax du richesse baa ngi suñu réew, ku am pétrole, am yeneen ak yeneen ak lépp a ngi fi. Waaye nañu ànd ak dal, parce que nag lu la dal may, lu xët-xët du la ko may. Te it nag gaañu gaañu yu ci gis ba si barki Démo Ndiaye metti na trop. Man barki Démo Ndiaye, vendredi bi ma génnee ñiy def ay achat, li ma gis ci côté Médina beeg tàkk-tàkk yi ba gis ci yoon bi ma jaar, dama tiit. Kon nañu gën a dal, ñu xamante ni lépp rek ci réew mi la bokk, te ci réew mi lay mujjee. Ñu def nànk, ñu teg lépp ci yoon, ci jàmm ak salaam.
Alors Collé, dañoo gis depuis double bi li nga xamante ne moom mooy brigade des mœurs, boobu ba léegi gisaatuñu la. Collé ci lan la nekk, dafa concentré wala dafa bàyyi cinéma bi wala
Non, ñi ngi ci, parce que à part Mœurs, def nañ fi choix ak ñoom Sanex, def nañ fi ay koor, ñi ngi si plateau TFM. Instant yi nag ñu ngi préparé film bu mag bi nga xam ne tourné nañ ko Thiès, ça fait 2 mois, def nañ ko 2 mois Thiès. Ay ndaanaan yu mag nekk ci nag, incha Allah bientôt mu génn. Élection yi moo tee woon, léegi nag comme ñi ngi wax naan puus nañ ko, puusuñu ko, incha Allah daal lépp ci producteur bi la basé wu, mais préparé nañ lu doy waar loo xam ne bu génnee àdduna bi yëpp nañ kontaan.
Élection yooyu sax dañuy ñëwaat puus bi nga xamante ne son excellence puus na ko, naka la ko Collé gisee? Nekk na loo xamante ni d'accord wala nekk na loo xamante ni dafa bëgg élection bi
Man xam nga li may wax chaque jour, nee naa gor ca wax ja, comme moo waxoon rek mun na ko def, waaye lépp loo gis rek am na condition. Mais loolu yëpp rek nañ ci ànd ak dal, bu ko defee ñu xam ne lii dafa am fu mu basé, mu waxtaan nit ñi, parce que bu changement amee am na lu tax, mais nañ ko waxtaanee ci dal. Comme changement am na, comme moo waxoon élection bi tant jour weer tel lay am, bu ko annulé rek am na lu xew, wala tamit bu nekkee daf ko annulé ci coobareem, nañ ko waxtaanee daal ba jàmm am ak salaam. Parce que nit amoo mun a boo nekkee njiitu réew dafa am loo xam ne noonu ngay doxee, parce que jeunesse bee la war a ñor, comme jeunesse bi li leen bëgg. Man su ma sañoon mu def ko, te it nag mu yërëm xale yi, parce que nag gaañu gaañu yu bëri na, mbir yi metti na, te su ñun ñëpp suñuy njaboot la. Moom tey di président ba koy nuyu bu baax, moom mi ñiy gaañu ci mbedd mi ay njabootam la leen, na leen yërëm, ndax ku jiite da ngay tëddee njaaxaanaay.
Alors Collé, gis nañu li nga xamante ni moom moo di bernde yi fii nii, ku gis xam ne si xaalis bu bëree bëri la. Alors Collé, lan moo nekk sa ginnaaw di la jàppale wala Seydina Limamou, wala tamit da nga am ay sponsor? Parce que parfois tamit dañuy gis tamit ñu sponsorisé bis yu mel nii.
Mais sant rek, xam nga li may wax chaque jour, comme danoo nekk ci aar, Te Yàlla def ne li may wax chaque jour rek, danoo ñor tàbbi kenn gësamul ñu mbappat ci liggéey suñuy doyen nekk ci tey ci li ñuy liggéey, ci la ñuy suturu ba mën a def ci bis bi daal ci sant Yàlla. Teral nañu bu baax ci suñu liggéey bi, teg ñu loxo ci barki Seydina Mouhamed ba lépp loo xamante tey def nañ ko fii ci sunu ñàkk la ak suñuy mbokk. Nee naa tey jii loolu laa wax tey ñi fi nekk ñëpp, nee naa leen tey consommé local moo am. Ñu ne ma lu tax ma ne.